Waaw, yow mi laajte fii fan la ci Touba, fii ancien garage la, jàpp corniche Sëñ Seex ci diggante bi.
Ñun moom dañoo jàpp ne li ñuy wax nii dafa bokk ci toolu sëriñ bi biñ koy bàyyi la rek, waaye gëmuñu ne sax li ñuy wax ñoo ëpp xel nit ñi, parce que gëm nañ ne li ñuy wax am na ñu bari ñu ko xam. Léegi décider wax ko ak bañ koo wax rek, yaakaar naa moo fi nekk. Waaye xam nga dëkk bu toll ne Touba dafa am ñetti mbir ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay, muy assainissement, viabilisation ak lu mel ne infrastructure routière. Gis nga dëkk bi ñu nekk tey Touba, gis nga ne eaux usées bi nga xam ne moom lañ defar, liñ njëkk a defar mooy eaux usées bi. Eaux usées bi, couvercle yi nga xam ne moo ko yor, biñ koy defar dañ ko defar ba pare programmé ko noo xam ne su tëli bi ñëwee da ko fay fekk si. Mais yow loolu xam nga ne am ndox su ca taa, ku dëkkul ci dëkk ba su ñëwee, mais ab quartier am day toj. Donc kon eaux usées dafa war a fekk assainissement fenn, te loolu amul ci dëkk bi. Kon li nga xam ne moo war a am mooy ñi nga xam ne ñi ngi wax assainissement itam war nañoo waxtaan ak ñoom, parce que da ngay dégg ñu ne 45 milliards président def na ko fi, mel na ne góor la def na ko, Serigne Bass itam wax na ko. Mais Touba ñun 1000 milliards doyunu assainissement. Nit ñi dañu leen a war a wax ne leen investissement yu lourd la, c'est des investissements très lourds. Te investissement yu demee noonu itam état moo koy garanti, ndax remboursement mooy tax. Te état itam suy garanti dara, taxe ye yem cee fayoo ca la koy garanti. Donc taxaw na nag léegi kon waa Touba aussi xool ba xam nag ginnaaw dañoo bëgg lii nag, lii ñu bëgg leen koy may lu mu doon. Waaye assainissement, gis nga 45 milliards yi ñuy wax nii du dara. Touba 1000 milliards suñ ko fi defoon du tax liñ bëgg lépp nu am ko, mais nañ commencé au moins quoi, am jéem dara daal. Ba loolu wéy itam, loolu ma la wax moo am assainissement, viabilisation, infrastructure routière dafa war a am. Mais dañoo am beneen problème nag bu gën a rëy problème boobu, mooy dëkk boo xam ne kenn xamul fu mu yem. Dëkk bi mi ngi yokku yokkin woo xam ne nii dañuy maye pàkk yi, te pàkk soo koy maye li nga war a njëkk a def mooy lotiser, viabiliser, defar assainissement, infrastructure routière, door a joxe pàkk. Waaye ñun dañuy defar lépp maye te loolu lépp du fa nekk. Mais loolu ça pose problème, sëñ Fallou, loolu aussi ça pose problème. Dëkk boo xam ne itam kenn nit a ko moom, benn kàddoo fay dox, war nañoo fexe ba xam fu dëkk bi yem. Mais dëkk bi amul fu mu yem, day dem rek, luy dem rek te du taxaw itam nag. Loolu nees koy lijjante itam nag, loolu aussi c'est un problème. Donc il faut ñu waxtaane ko. Dëkk bi par exemple dañoo war a jékki-jékki à un moment donné ñu ne nañ arrêté, fexe ba li nekk ci biir dëkk bi jag ba pare. Ñi fi am ay pàkk te pàkk yooyu ñu téye ko te doyewuñ ko dara, ñu jox ko ñi ko bëgg a dëkke. Waaye am na ci dëkk bi fii ne foo xam ne soo fa defee ab vide la, nit ñi ab vide fa nekk, dara nekku fa, nga dem ba ca kaw nga fekk fa ñu baree bari ñu fa dëkk. Mais ça pose problème. Lu dul taxaw nees koy lijjantee, te Touba dafa mel ne noonu taxaw. Dem nañ ba am na ay dëkk yoo xam ne sax bokkuñu ci yoon yi, nanguwaale nañ leen dugal ci suñu biir, te pourtant titre foncier bi sax àggu fa. Mais loolu aussi ça pose problème. Loolu lépp dañ ko war a teg ci taabal ji waxtaane ko. Waaye li nga xam ne mooy priorité bi moom, ci priorité bi mooy dëkk bi ñu jël ko teg ko ci ay loxoy ay nit ñu ko mën a yor. Sëñ bi li mu war a def mooy dimbali nun ñu nekk ci dàq bi, mu dimbali nu ngir Yàlla gi mu suñ doo dàq nu ba pare, parce que mënuñoo yor dëkk bi, c'est ça la réalité. Mënuñu ko, ñi fi nekk nii mënuñu ko, amuñu capacité yor ko. Léegi nag wax dëgg Yàlla kon nañu dimbali ngir Yàlla dàq nu ba pare nag ñu jéem a xool nag nu ñuy def ba jël ko jox ko ñu ko mën a yor au moins. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Loolu tant que defuñu ko, problème bi du résoudre. Nii la ñuy, fii la ñuy, waaye baax na ba demee nag jàmm. Non, c'est-à-dire il faut que ñu teg ay non, sëñ Fallou, Touba daal yàlla noonu Yàlla bool dim. Waaye ku yaakaar ne sëñ Touba dana ñëw fii maanaam di intervenir ci suñ dund gii ci liñ mënal suñ bopp, wax dëgg Yàlla yaa ngi nax sa bopp. Te loolu dafa mel ni gars yi loolu lañ bëgg, te sëñ bi du def loolu.
Avancé quoi, dañu gis dara au lieu que ñool ñoonu ñu saafara ko mu jeex, dootul amati. Ku bëgg a wax dootoo amati loo wax, mais dañuy taxaw naan la ay da ngaa seytaan yeeg xaw ma lan ak fii la xarit. Bu dee yow moomu di wax da ngaa bokk ci ñi war a defar fii, ñëwal nga defar ko, moo gën ngay nekk di wax naan amul njëriñ ak am na njëriñ. Wala sa mbokk bu ci bokkee wax ko mu ñëw defar ko. Waaw, ginnaaw suba la màggal Touba mel nii, yow lii c'est grave. Taw bi démb si guddi la woon ba léegi ndox mi nekk fii. Lii bu tawee, maanaam bu yàggee ba yàgg 2 heures de temps, ndox mi war naa seey ba mel ni musul woon a taw. Sa yaay, man du ma la saaga ndax sa yaay leer na ma naa ñu ne man na ma yaay. Waaw, sa yaay leer na ma naa ñu ne man la yaay, man na ma yaay. Kon du ma la saaga, dama lay baal, dégg nga, baal naa la yow moom di ma saaga. Merci beaucoup. Maa ngi ñaanal sa yaay mu gudd fan lool. Waaw, mu may la, mu may ko bu dee mi ngi dund, Yàlla ko Yàlla may gudd fan, nga dund yow ba teral ko, barke Seexul Xadiim, barke borom màggal ga, barke borom 18 safar. Bu dee tamit Yàlla daa def la gën muy ñu muy jiitu ji, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, oyofal suuf si kawam, barke Seex Muhammadul Mustafa al Karim. Waaw, lu baax rek lañ leen yéene, ñun suñu ay frère ngeen, duñ leen saaga, duñ leen di boo leen yéene lu bon, lu baax rek lañ leen di yéene, barke alxuraan. Waaw, bu leen fàttee abonné nag. Jërëjëf, jërëjëf. Sa waay nga ne da ngay nan da ngay li nga wax rus naa dee jaar sax. Non, xool leen vague yi, xool leen vague yi, xool leen vague yi, leen vague yi. Li Touba Xayra la, Touba Xayra fi jàkkaarloo garage Dakar bi, garage Dakar jëm ko ni sëñ Seex. Waaw, xool leen li, laa ilaaha illallaah, ay ban dëkk la ñu nekk. Tet tet tet. Tàng si ndox mi diwoo si kay. C'est grave, barke Yàlla, extraordinaire. Man ci biir ndox mi laa taxaw di live, ci biir ndox mi laa taxaw di leen wax li xew. Maa ngi ci biir ndox mi, yow mi laajte yow foo taxaw, man maa ngi ci biir ndox mi, ndox ma wër kaw, wër ma suuf, wër ma côté yëpp, barke yaar. Gis ngeen nii, maa ngi ci biir ndox mi, maa ngi ci biir ndox mi di wax ak yéen nii. Saa yow mii di wax waxi bon yi, génneel sama live quoi, génneel sama live. Waaw, am na yoo xamante ni mooy loolu quoi, mooy loolu, yooyu doxut quoi, yooyu doxut, yooyu doxut. Waaw, yow boleke naa la yow, yooyu doxut quoi. Waaw, man moom mën naa supporter li nekk ba mu des nekk fi di saaga ay kilifay diine. Waaw, kilifay diine ñooy suñu lépp, amul lu dul moom. Waaw, lii ñi ko war a ñii, lii du kilifay diine, état mooy lépp. État dañ ko, état mooy war a defar Sénégal, amul kilifa, amul état. Lii état bi la war, état bi la war, ministre bi ñu ko dénk ak président Macky Sall, lii moom la war, mais du ay kilifay diine. Voilà, kuy wax na wax ak état, ñu geesu waa Touba, sonn nañ trop. Sonn nañ trop. Waaw, xool leen li sareet yi yëpp dig nañ ci biir ndox mi, kenn mënul dem. Waaw, màggal ak jàmm ci barke Baye Niass, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Waaw, dañuy màggal si jàmm sax, incha Allah, dañuy màggal si jàmm. Waaw, dañuy màggal si jàmm. Touba lay xewee, Touba, Touba lay xewee. Gars yi, partagé leen live bi, tapoté leen écran bi te partagé ko mu yaatu. Borom sareet yaa ngi dëpp de. Waaw, dañoo dig quoi, ñoo ngi dëpp de, barke Yàlla. Oh, sareet yi gars yi la ñu dañ metti na de, billaahi, ñoo ngi dañ lu metti. Parce que sonn nañ kay, billaahi, parce que sonn nañ. Place de Touba mbaadu li koy maro place li koy géej la ñuy wax, ñun waa Touba kay am nañ géej ngay wax. C'est te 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 te. Non, c'est pas normal waaye, non, c'est pas normal waaye. Ay dëkk bu sell bi di Touba, c'est te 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 te. Waaw gars yi, xam naa ba ngeen ma gisatul rek, waaw, bu ngeen ma gisatul rek, xam naa ci kanam damay coupé live bi quoi.
Voilà, damaa war a reeri quoi, damaa war a reeri. Suñ kër soos lañ togg tey, soos. Sànq mi ma fay jóge, maa ngi dugg si waañ bi gis soos ñëwaat, ma naan leen li xewaat. Waaw Faal, Tuubaa ngi neex nag. Ay waay, xoolal lii, Tuubaa ngi neex. Gars yi, suñu waa kër dañoo sadik, dañuy reer bàyyi ma. Yow naa na bul dem. Suñu waa kër dañoo sadik, dañuy reer bàyyi ma. Te su ma duggee, su ma demee, maire bi du ma tubal reer, daan ma yaay doxee woon. Waaw, te ginaar lañ toog ginaar.